Xam ne kàddu yi soññante la, ndax defe naa bu dee lu jëm ci guddi gi, ni ko sunu mbokk taalibe yi waxee, daa mel ni doy na ci sëkk. Ndax ku xool li ñu wax rek ak li fi xew boobaak léegi, day dugg ci biir tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati ak faman yuazim mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasabu ada faxtarima wa azimi. Sëñ Tuubaa dafa wax ni quiconque célèbre la nuit de notre prophète, qui est la porte de la bonne guidée, point il ne sera soumis au règlement des comptes demain. Kon loolu moom doyoon na sëkk. Te boobaak léegi nag, bi sukarin aw la xami rek moo fi am, mooy ci lu saf suukar ak ndawal, njàngum alxuraan, njàngum xasiida, berndey di daw, kafe gi, wasalit ji, ataaya jeeg, lépp di dox. Ba tax na bu dee ci lu jëm ci mbirum guddi gi moom, defe naa liñ ci Sëriñ Tuubaa yee Sëñ Béthio cuqati xam-xam boobu doy na nu sëkk. Ndax nun Sëñ Béthio nu dimbali xamal ñu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du kuy juddu, ndax juddu nit a koy def, am ndey ak baay. Te ki njëkk a juddu ci àddina mooy Seydina Adama, ndax Yàlla da koo sàkk, du dëgg? Yonent bi wax ni annaasu waladu Aadama wa Aadamu min turabin. Kon Aadama njëkk ci nit ñi. Aadama mi njëkk ci nit ñi, ñoo ngi ko sàkke ci leeruk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi xew na laata nit di xew, mooy gën gi mindeef. Sun Borom dañu cee cax-cax boo xam ne moom la ñu Sëñ Béthio cekkil. Loolu rek laay wax ci guddi gi, daal di jàll nag ci kadduy taalibe, muy sunu pas-pas ak li ñuy jàng nag ci guddi gi. Yàlla dafa tagg boppam ci rahmatan lil alamin. Tubaab da koy firee le seigneur des mondes. Xaalam mooy benn addina, benn jamono. Alamin mooy le seigneur des mondes, mooy mboolem xaalam yi, xaalam bu mu mën a doon bu ne, Yàlla mooy buur ba, du dëgg? Malakot xaalam la, mooy le monde des anges. Jabaroot xaalam la, muy le monde des jinn, mooy fi jinne yi dëkk. Te teewul ne am na jinne yu dëkk ci kaw suuf. Naasut gii ñu nekk xaalam la, ci xaalamu sunu Borom yi la ne. Xaalam boo ci jël nag, sunu Borom nee na maa fay buur, du dëgg? Yàlla taggat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci rahmatan lil alamin. Ndax dégg ngeen ñaari wax yi, rabbal alamin ak rahmatan lil alamin. Man Yàlla, fépp fu ma doon buur fu mu na nga xam ni ka fa jëmmal sama yërmande mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te kon xaalamu mulk gii ñu nekk, yonent bi moo fi jëmmal yërmande Yàlla. Waaye malakut, yonent bi fa jëmmal yërmande Yàlla. Waaye jabarut, yonent bi fa jëmmal yërmande Yàlla. Te xaalam yi dañoo magante. Fi mu ne malakut moom ak jabarut, jabarut moom ak mulku. Kon bi nga xamee ni malakut rek am, yonent bi amoon na nekk malakut ci malayka yi, malayka yi xam ko ci aw tur, di ko sant ci aw tur ak wu melo woo xam ni bokkul ak Muhammad ibn Abdallah. Ñu jaamu fa Yàlla ay junni at te jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te booba yonent bi feeñaloogul melaw Muhammad ibn Abdallah. Kon kooku weesu na nit. Waa jabaroot xam ko ci aw tur, xam ko ci aw melo wu bokkul ak melo yi ñu ko xam. Yonent bi mulku gii ñu ne la mujjee feeñ. Mulku gii bi mu fi feeñ, melaw nit la fi feeñal. Melaw nit koo kii mooy li gën a tuuti, melaw yi gën a gàtt ci li Rasulullah feeñal ci boppam. Melaw nit ki mi ngi ko feeñal diirug 63 ans, mooy melawu amuk juddu, am bis bu mu faatu. Waaye yonent bi doon na lam doon te booba juddu xewul, jàng xewul, dara xewul, moog Yàlla rek ñu ne fi. Moo tax kooku Sëñ Tuubaa dane xaasu jamiham bihi xablal wilaadati. Bi yonent yi di jariñu ci yonent bi, nee na booba juddu xewagul, ca la Yàlla jël njariñ yëpp def ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Raamal wara nay la fadlin musrihina lahu wal fadlu hinda rasulillahi ararun. Leer googi la Yàlla roof ci jëmmi Muhammad ibn Abdallah, mu yor jëmmi nit ngir dimbali nu nun. Moo tax mu naan ana rahmatun muhdatun. Kon foofu moom doy naa yam. Li ci des nag, li ci des ginnaaw ba sëriñ bi taw féexal nanu, nu ànd koog soxna si dundali ko nii nu ko dundale. Yonent bi daa am lu mu jàngale te alxuraan jàngale ko. Baat boobu rek ci la ñuy soññante ñun cantaakoon yi ci liñ bokk, muy sunu pas-pas. Gis nga, benn baat képp la, muy baatu ndigal. Baatu ndigal ca lay soññante ak yéen. Gis nga, baatu ndigal, mbir lum rëy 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 rëy, su àndut ak ndigal, mbir ma amul solo ci Yàlla. Mën naa am solo nag fi nit ñi. Sunu Borom bi muy jàngale laylatul xadri, jàngoo inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayru min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim. Lan moo tax sunu Borom ne malayka yi dañuy wàcc, waaye ci seen ndigalu Borom la ñuy wàcce? Yàlla booba day dëgëral baatu ndigal, di wax ni ndigal rek am solo. Bi muy tagg Seydina Isa, Wa iz qaala Allahu ya Isa ibnu Maryam uzkur nihmati alayka wa ala walidatika iz ayyadtuka bi ruuxil qudusi tukallimu nnaasa fil mahdi wa kahlan wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata wa tawrata wal injila wa iz taxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri biizni fa tanfuxu fiha fa takunu ta'iran biizni wa tubri'ul akmaha wal abrasa biizni wa iz tuxrijul mawta biizni. Baatu iznu mënu cee ñàkk. Isa, li ngay def lépp, li tax mu am solo mooy ci sama ndigal nga koy def. Kon ndigal rek am solo. Yàlla ne balillahil amru, balillahul amru jamihan. Nee na ndigal ba mu jeex ci man rek, sama loxo rek la ne. Kon Yàlla rek a yor al iznu wala al amru. Ndigal day ñëw ci Alxuraan tudd al amru, ndigal day ñëw ci Alxuraan tudd al iznu, ñaar yëpp day firi ndigal. Ma di la yëgal ni Yàlla 124 000 prophètes la sàkk. Yaa ngi dégg? 313 lañ ci yónni, mooy nabiyu 124 000, rasulu 313. Du dëgg? Mursal yi, nga foog ni diggante nabiyu ak mursal lan moo ci dox? Benn baata ci dox, muy ndigal. 124 000 yëpp am nañ kàttan wàcc ci kaw suuf, woote, gindi nit ñi ci yërmande Yàlla. Waaye 313 ñoo ko ci mën, ndax ñoom ñoo dégg baatu isnu ak baatu amru. Moo tax woote woo dégg lum rëy rëy, su àndut ak ndigalul ki war a digle, na nga xam ne woote boobu demul fenn. Bu fekkoon am na ku mën a woote te amoo ndigal, kenn lay doon, muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan dani ko: inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nasira, waaye wa daaxiyan ilallahi biizni. Looloo tax wa siraajan munira. Sëñ Tuubaa naan ko: yaa rabbana salli ala xayri siraajin ixtara. Lan moo tax? Mooy daa am baatu ndigal moo tax. Yonent boobu, Alxuraan nee na su ngeen dee topp, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, topp leen ki yor ndigal. Nee na tus ngare ngeen te ñàkk ngeen. Moo tax mu ne atiihullaaha, topp leen Yàlla, wa atiihu rasula, ngeen topp yonentam. Ak xam nga kan? Wa ulil amri minkum, ak ki yor ndigal ci yéen, ki yor ndigal ci yéen, ki yor baatu ndigal. Addis ba ni ittaqullaaha, ragal leen Yàlla, wasalu xamsakum, dee leen julli waxtu juróom, wa suumu shahrakum, woor leen weeru koor, wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusikum. Waaye nag wa atiihu, bu leen fàttee topp atiihu za amrikum, ki yor ndigal ci yéen. Yonent bi ne man ataaxanii, man ataaxanii, képp ku ma topp, faxat ataaxa la, ndax man yutihi rasula faxat ataaxa la. Képp ku ma jàpp man yonent bi, jàpp nga Yàlla, ku ma topp, topp nga Yàlla. Waaye mag wa man asa nii, képp ku ma réere, ñu ne ko waaw, mu ne faqad asa la, ca saasa réere nga Yàlla. Daan ne waaw, mel ni dañ koo laaj ne ko bu ñu demee ba gisatul la nag, mu ne man yutihil amira, su ngeen demee ba gisatu leen ma, ki yor ndigal ci yéen, su ngeen ko toppee, faqad ataani, topp ngeen ma. Waaye wa man yaxsil amira, képp ku mooy ka yor ndigal, ñu ne waaw, mu ne faqad asa nii, mooy nga ma man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni daa moom addina ak àllaaxira, waxal ko boppam. Bu boon Yàlla permettre na nit mën a ñëw rek woo mbooloo mi te amoo ndigal, Sëriñ Tuubaa lay doon. Waaye bi mu ñëwee, moom addina ak àllaaxira, moom alxuraan, moom guddi gàmmu gii ñuy wax te bindal ko boppam, loolu duma ci sori. Xam nga lu mu njëkk a wax? Balaa ma leen di woo, dama leen di génneel sama ordre de mission, mooy war na maa woote. Lu tax nga war a woote? Mu ne amara nii, man Sëñ Tuubaa damaa jot ndigal. Ku la digal? Mu ne rabbi, yaa ngi yaag mutakallim la, ci kii wax lay dellu. Rabbi, sama borom, amara nii rabbi bi an xosariha bi annani ximman wa malaasun wa mafzaun fa man araadal xayra nag fi kilte yi daare ni fa lelus bi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer, c'est-à-dire de dire haut et fort que je suis l'asile, le recours et le refuge. Bu ko doonoon te amul ndigal, du ko mën a wax. Mbaa jàppoo leen ni Sëñ Béthio mi daa jug rek am kattan, am man-man, yor baatin, jug di woote? Déedéet. Sëriñ Saliou woo ko woo ba mu dikk, ne ko foo nekkati, ku fa bëggati jébbalu, nang ko ko nangul, ndigal la ngoog. Ndigal a tax de. Sëñ Béthio ndigal la nu booleeg moom, ndigal. Baatu ndigal boobu bii daa tax nag nu amee ci moom lu ne. Ñun cantakkoon laa wax de. Sëriñ Saliou ci boppam daa samp Sëñ Béthio, jël ci ay responsabilité. Xam nga yan responsabilité? Mooy dogoo ceeg ñoo xam ne ku dogoog ñoom te nekkoo ci dëgg, addinaa lay yey. Lim def ci Sëñ Béthio yéeme woon na yéeme goo xam ne da nga gis ponkal moo xam ne Sëñ Tuubaa rek la gëm, day ñëw ne ko Mbàkke, xanaa li Sëñ Béthio wax déggoo ko? Ndax kooku fa mu toll ci Sëñ Tuubaa, li muy sori sori, li sëñ bi jëf yéem na ko. Nan delloo buum ca boy boy ga. Nun ñii, ndigal loolu ñu booleeg moom, ñu ci bari ci ñun bi ñuy jébbalu dañ fee romb seex bi ànd ak moom, sëñ bi yeb leen ci oto. Léeg-léeg sëñ bi yóbbu leen siyaar, ñu dem ba ca kanamu Sëriñ Saliou, romb fa Sëñ Béthio, jébbalu ci Sëñ Saliou. Sëñ Saliou nenu nangul naa leen ko te téyel naa leen ko. Bu ngeen demee nag, yitte ji ngeen amoon ci man mii, na ngeen ko mottalee ci moom, moom Sëñ Béthio. Kon ndigal la nu booleeg moom. Daan ne déggal gi ngeen ko déggal ak topp gi ngeen ko topp ak ànd gi ngeen ànd ak moom, sama ndimbal la, sama noflaay la. Ba léegi ndigal.
Ndigalu sëñ Béthio yooyu ñu dégg nag te Serigne Saliou rek tax, daa tax ñu am ci sëñ Saliou loo xam ne ñeewatunu ko Yàlla bind. Waaye dama ni dégg ndigalu sëñ Béthio moo tax Serigne Saliou fekk ñu ca tool yi Tanziliya di ñu yeewi. Benn yoon la ma sa xew, xewaatul. Dégg ndigal a tax. Dégg ndigalu sëñ Béthio moo tax Serigne Saliou ne ñu yéen cantaakon yi, yéen ñi ànd ak Cheikh Béthio, yéen a ngi ci sama biir. Loolu dégg ndigalu sëñ Béthio tax. Dégg ndigalu sëñ Béthio moo tax Serigne Saliou ne ñu yéen ñi ànd ak Cheikh Béthio, ñu ne ah, mu ne seen dara génnu ma. Dégg ndigal a tax. Dama ni dégg ndigal moo tax sëñ Amdi Khady togg ay bernde yu neex yóbbul ko Serigne Saliou. Mu daal di jël bernde yi daal ne yóbbul leen ko sëñ Béthio ca tool ya, defal naa ko ci mucc, mooy reeram ya. Ah, soxna yi daa ko seere. Dégg ndigal a tax, dégg ndigal. Waaw. Boole xëlfa ya ak nen yuñ baxal ñu teg ko ca kawam. Soxna su tedd si nee na moo ko seere. Bool yooyu xam nga fu mu ñu fekk? Touba la jóge de. Xam nga fu mu àkkee ji? Xelkom. Xam nga lu tax? Dégg ndigal a tax. Kon dégg ndigalu sëñ Béthio daa jur ci ñun résultat. Dégg ndigalu sëñ Béthio moo jur ci ñun résultat bii nii nu mel. Ñu bari ci mbooloo mi seeni maam sax du ñuy murit. Tey dañuy taxaw di yëkkati xasida Serigne Touba, déggal sëñ Béthio tax, te Serigne Saliou ko wax. Moo tax ma bëgg nu fonkaat ndigalu sëñ Béthio. Ndigal loolu yi moo nu boole jëmm ji. Déedéet. Te ma wax la mel ni biir ak dégloo tuuti. Sëñ Béthio daa def ci àddina loo xam ni ku dul Serigne Touba manoo ko. Laaj la ma lu mu mooy fexe ba ay nit, aw nit topp nit. Da ngaa foog nit diw topp leen diw tax na kenn topp kenn. Ak topp du lu ñuy digle, lu ñuy def la ba noppi door koo digle. Ah, dama lay wax de. Xam nga lu tax? Waa ma ne mas ngaa gis ci àddina si ku samp nit ne mbooloo topp leen ko. Xam nga lu garaaw? Mbooloo topp leen ko sax garaawul. Ah, xam nga lu garaaw mooy mbooloo ma nangu ko topp, ndax nit lay tax muy toppe xol ba la. Sëñ Tuubaa xol yi la moom. Looloo tax moo daan fekk ku doonu dara mu def ci yow mbooloo mi nangu la, loo wax nu def, loo digle nu def, loo tere nu ba. Dama ni boole gi def gee ko jiitu, def gi nag mooy xol yi la dajale, boole ko xolam moom muy benn. Ñi jéem a sampa bari, waaye ñañu sampa sampuwut. Boo gisee ak ceex raar ba bi ko sëñ Saliou defee, noo xam ni mooy Serigne Touba, mooy kenn da koo mënul ku dul Serigne Touba. Mbaa li fi ne ciy seex, mbaa yow xam nga ko, xamoo ko. Ñi seex fii kenn xamul luñ toll, waaye turub seex lañ dégg, waaye ceex gaa activé wul. Lan moo tax? Mooy la koy activé, loolu ma ngi ca loxol Serigne Touba. Mën a jëmbat ak mën a suuxat bokkul. Ma wax la nag menn mbir: ku samp loo mënta simpi, jox ko loxo te xam du sa morom, ndax kenn ku ne sa doole ngay sampe. Ma bëgg ñun cantaakon ñoo xam ne liñ doon sëñ Béthio nu ko def. Gis nga nun bu dugoon sëñ Béthio du nu am ci Serigne Touba dara. Mun demee ba yomal xëyam ak dégloo Serigne Touba di séddale lu fa sëñ Béthio amul duñ ko am nun cantaakon. Loolu nañ ci bàyyi sunu xel. Buñ doonee murit di jàng xasidaay xasaayit Serigne Touba yi, sëñ Béthio tax. Nun bu nu responsable teel a am ay soxna, teel a sampi kër di jëf ci Serigne Touba, sëñ Béthio tax. Te gis nga sëñ Béthio yoon wi mënu teg ba nu àgg fii ba tey fii may wax ak yow, kenn ku ne yaa ngi naan mbirum sëñ Béthio moom mbirum sëñ Saliou la. Loolu 46 ba 2019 moom la sëñ bi xeex te mosu koo dégg. Moo tax sag taalube boo ko bëggee wékk ci opinion publique doo amuk taalube. Kaddug sëriñ bi nanu doy. Sëñ Touba dani kenn du réussir ci man te amoo kóoluteef ci man. Akramani rabbi bi anna man rafahani la budda an yalxal aman. Dëgg mooy wóolu lu ma la digal nga def ko. Ab taalube day doon niiw ci loxol ko koy sang. Nun nag sëñ Béthio doy nanu, doy loolu doy mooy tax a jariñu de. Ku am lu doy des koy doyloo. Sëñ Béthio doy. Dama ni nit du doy ba gën a doy sëñ Béthio. Xam nga lu tax? Mooy ka nga xam ni sëñ Abdoulaye ta ko xool ne ko sa xol bi sëñ Touba ci ne, sa yàpp yaram bi sëñ Touba la, sa deret ji sëñ Touba la, sa lépp sëriñ Touba la. Te sëñ Touba yëf yi di moo tax nun nanu gën a góorgóorluwaat, nanu takkuwaat. Ba tax na soxna su tedd si, nun cantaakoon yi, maay wax ci kàddu cantaakoon yëpp fii, ndigal lu ñu sëñ Béthio jox ñoo ngi koy yeesalaat suñu digg ak yow. Di la wax ni nag mosoo mel nu nu neexul, mësta am, mosunoo amit lu la naq lu ñu naqari ci sa jëmm ji. Ni nga mel rek ka nu neex, ndax nun ndigalu sëñ Béthio danoo doy sëkk te dañ ko doyloo te danoo neex. Ba tax na fii mu ne gàmmu gi li muy neex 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 fàtte nañu ko. Léegi ñu tàmbale 17 avril bi. Waaw, léegi. Waaw, le 17 avril pointe à l'horizon. Moo tax ñun foofu rek lañuy taxawee. Ñun sant nañu, ndax nun jumtukaay yi nga xam ni ci la ak murit di yokke, jumtukaay yi ñu ngi koy yëg, Ñoo ngi yëg suñu yokkute ci Serigne Touba. Xam nga Serigne Touba nag daam ful la jutal ni mën nga koo tuddoo 100 ans te doo ko gis. Xam nga mbooloo mi ñii ñooy gis Serigne bi ca mbubbam mu njëkk ma. Waaw. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Di siyaare soxna Adja Saliou te di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Jërëjëf.